Tey suñuy doo dañ ci ànd ak docteur Lo, mu am kàddu yu wax, Ibra Faty ñëw def ci ay leeral yu am solo, ñu teewlu kàddu yooyu.
Muhammad ibn Abdul Wahab daal ci gàttan ab mujaddid la, maanaam nit koo xam ne dafa ñëw jàng xam-xam, doon ko jàngale, di ko tasaare, teg ko ci alxuraan ak sunna kese, amut nag leneen loo xam ne moom lañ ko mën a waxal. Nekk benn boroom xam-xam ci boroom xam-xam yi topp alxuraan ak sunna, am ay yu bare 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 yoo xam ne yu mu def yoo xam ne yuñ ko mën a roy la, am ay benn benn njuumte yoo xam ne diisu ko ci roy comme yeneen boroom xam-xam yi ci des. Ñu bari dañoo yaakaar ne sëriñu tarixa la boo xam ne mooy tarixa bi jox alwahaabi ak yu mel, waaye yenn góor nee na damay jàngale dégg ñuy wax alwahaabi wahaabi, ne mu jaaxal ma lool daal, ñooñu ñooy ñan? Ma yër téere yi fu nekk ma xool daal, gisuma fu mu doon. Ne ndekete man yëguma ne nun mooy wahaabiya te yëgunu ko. Ne benn bés ma woo kenn ci taalibe yi muy jàngal, ne ko waaw, wahaabiya yan maraaji lañ war a mën a dellu pour xam leen ak yu mel noonu. Mu ne ko yow kon yëgoo ne kon wahaabi nga? Mu ne ko ah, loolu yëguma ko, waaye li ñuy tudde wahaabiya amut.
Bismillah, barki borom Tuuba. Léegi ñaar moo mën a am: docteur Lo xamul dara, maanaam jàngu téere yi, te kon day wax loo xam ne nii leeru ko, te loolu kuy wax lu amul moo koy def, wala xam na li nekk ci téere yi, day nëbbu dëgg kon, te loolu am naafeq moo koy def. Bu wax ji diisee nag ngeen baal ma, dama topp ni muy waxee ci taqdisul asxaas rek di ko waxee kilifa diine yi, may waxee moom noonu. Léegi ñoom seeni téere ñoo bind ne ñoom ay wahabiya lañ, ñoom ci seen bopp ñoo nangu ne ñoom ay wahabiya lañ. Dama leen koy wan ci seeni téere ñoom, wan leen après yeneen téere yoo xam ne nii seeni mbokk ñoo ko bind wax ne ñoom ay wahabiya lañ. Léegi nag ma xool ndax moom xamoon na lii, bu dee xamu ko, xamul dara, day wax ci lu mu xamut, bu dee xamoon na ko, da koo xam ba pare di nëbbu dëgg, te loolu am naa fekk koy def comme ni ma leen ko waxee. Maa ngi ci addurar as-sanniya fii ajubati najdiya, nga xam ne lettre Muhammad ibn Abdul Wahab ak ay sëtam ak ay doomam ak wahabi yi ci boppam ñoo ci nekk. Boo ñëwee ci volume 1 bi, kon maa ngi nii ci volume 1 bi, page 564, lettre bii ma leen wan sëtu Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko bind. Gis nga bi mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina, mu ne min Muhammad ibn Abdul Latif. Lettre bi mu ngi jógee ci Muhammad doomi Abdul Latif ibn Abdurahman ibn Hasan alu Cheikh, doomi Hasan mi nga xam ne doomi Muhammad ibn Abdul Wahab la. Boo déggee alu Cheikh mooy waa kër Muhammad ibn Abdul Wahab. Boo demee ci biir nee na ñoom ay wahabiya lañ, page 566. Wasaara baxdu naasi, nee na mujj na ñenn ci nit ñi yasmahu binaa di ñu dégg, yéen ñan maashiral wahabiyati, ñun wahabiya yi. Xanaa lii dafa leer, ñoom dana ñoom ay wahabiya lañ ba ñuñ ko de. Léegi docteur Lo xanaa dafa jàngul lii wala da koo jàng di ko nëbb? Léegi loolu mandarga lan la? Dégg nga, wala yaarifu xaqiqata ma nahnu alay, te ñoom xamuñ dëgg-dëgg ñun lan la ñuy woote, ci lan lañ nekk. Wa yansibu ilayna, ñu ñuy askanale ay mbir, wa yudiifu ila diinina maa la nadu ilayhi, ñu ñuy toftal ay mbir yoo xam ne nii ñun woote wuñ loolu, di ñu sosal comme ni ngeen koy waxee. Li ma ci ñor rek mooy nee na ñoom ay wahabiya lañ, te lii du jeex ci téere bi. Xaar ma yóbbuwaat leen feneen wan ne ñoom sax ab tariixa lañ yor, nee na ci tariixa wahabiya lañ bokk. Ba ñëwee ci volume 8 bi, kon Muhammad ibn Abdul Latif moomu moo bindaat lettre ku ñu wax Abdullahi ibn Ali az-Zuhayfi, di ko wax ne damay dégg ngeen naan lii di gàddaay nekkatul lu war. Gis nga, anal xijrata laysat bi waajibatin, naan ko da ngeen a jóom de, mbir yi demee wut noonu de, fa laysal amru kama zaxamta. Te boo ci demee ci page 433 fa laa leen yóbbu, mu naan ko bu ngeen wéetee di saaga bokkaalekat yi, mooy ñun sufiyanke yi rek, naan ñii ay yéefar lañ, ñun bokkuñ ak ñoom dara ndax ñun ci tariixa wahabiya lañ nekk. Gis nga page 433 bi, mu ne ko wa kadhalika tazumu aydan annaka tuzhiru diinaka wa tasubbul mushrikina, ngeen saaga bokkaalekat yi, naan sufiyanke yi ay bokkaalekat lañ, seen sëriñ si nekkuñ ci sunna, yaakaar ne loolu mooy leeral diine. Fa haadihi taamatun kubra wa musibatun uzma, loolu du affaire bi de, loolu musiba la. Qad daha biha cheytaanu kathiran min annaasi min ashbahika wa amthalika fa xallituhum fi izhaari diini wa zanantum annahu mujarradu salawati alxamsi wal adani wa sawmi wa gayri dalika wa annakum ida jalastum fi baxdi almajalis alxaasati qultum haulaai alkuffaaru. Léegi nag bu ngeen wéetee naan ñii ay bokkaalekat lañ, ñu jëw ay yéefar lañ, dégg nga, haulaai almushrikuuna ay bokkaalekat lañ, wa laysa maahum min addiini shay'un, ñun bokkuñu ak ñoom ci diine dara, ñoom nekkuñ ci sunna comme ni ngeen ñuy wax rek. Wa annahum ya'lamuuna anna nabghaduhum, ñoom xam nañ ne ñun dañ leen a bañ. Wa ana, te ñun ala tariqatil wahabiyati, ci tariqa wahabiya lañ ne. Tariqa la wax de, gis ngeen, wa ana ala tariqatil wahabiya. Lii xanaa docteur Lo jàng ko.
Bu dee jàng na ko, lan moo tax waxu ko? Kon day nëbbu dëgg, loolu màndargam naafiq la. Bu dee xamu ko woon di wax naan lu ñuy wax wahabiya amut, loolu wax lu du dëgg la. Te ñaar yooyu yëpp benn baaxu ci, kenn du ci dugg àjjana. Wax katu lu du dëgg du dugg àjjana, naafiq du dugg àjjana. Léegi ma yóbbuwaat leen feneen. Léegi maa ngi ci téere bu ñuy wax al mawridu azbu zulal fi naqdi shubhi ahli dalal wala fi kashfi shubhi ahli dalal. Am na téere yu def loolu. Kan moo ko bind? Abdurahman doomi Xasan doomi Muhammad ibn Abdul Wahab, nga xam ne sëtam direct la. Boo yoru téere bi PDF, boo demee ci Google bi di nga ko mën a am directement. Xaar ma yóbbu leen foofu. Gis nga, boo ñëwee ci Google bi rek nga tàppe al mawridu azbu zulal fi kashfi shubhi ahli dalal, gis nga Abdurahman moo ko bind, doomi Xasan doomi Muhammad ibn Abdul Wahab. Boo ñëwee ci onwaan yi, ci titre yi, dalay wan ne ñoom ñan la ñuy xeexal. Te lu mu wax? Man yuxaatilul wahabiya, ana ñan la wahabiya yiy xeexal? Wa man yukaffiroon, ak ñan la ñuy takfiir. Wax na ko fi, waxaat ko fi. Gis nga ne ñoom ay wahabiya lañ. Boo ci bësee mu indil la waxi Muhammad ibn Abdul Wahab, te loolu ma ngi ci téere boobu ñuy wax Fatawa wa Masail. Gis nga, man yuxaatilul wahabiya wa man yukaffiroon. Gis nga mu ne Muhammad ibn Abdul Wahab nee na: sa'alani sharif ama nuxaatilu alayhi wa ma nukaffiru bihi. Lii rek moo ma ci ñor, ñun wahabiya yi ñan la ñuy xeexal. Léegi docteur Lo xanaa gisul téere yii nga xam ne sëti Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo ko bind, mu naan mbooloo mi ñuy wax wahabiya amut. Ñeme yàlla. Léegi ma daaneelee ci magi Muhammad ibn Abdul Wahab, bind na ab téere tuddee ko radd wahabiya yi, dégg nga, as-sawaa'iqul ilaahiya fi raddi alal wahabiya. Te téere boobu moom Souleymane magi Muhammad ibn Abdul Wahab jox na ko nit ku tudd Souleymane ibn Xoytir, ne ko demal ci dëkk sàngam jàng ko fa, nit ñi xam ne kii baaxut. Ba ko Muhammad ibn Abdul Wahab yëgee, dane rey leen waa ji, ñu rey ko. Loolu ma ngi ci seen téere taarix boobu, taarixu Najd. Incha Allah defoon naa ci vidéo sax. Léegi foofu laay daaneelee incha Allah ci téere Souleymane ibn Abdul Wahab boobu. Léegi nag laaj docteur ndax dafa liirutoon téere yi wala dafa ñeme suñ boroom rek. Gis ngeen téere bi mu ngi tudd as-sawaa'iqul ilaahiya fi raddi alal wahabiya. Alal wahabiya ku ko bind? Souleymane ibn Cheikh Abdul Wahab, nga xam ne moom Muhammad ibn Abdul Wahab ñoo bokk benn baay, muy sëriñam, jàngal ko dolli ci. Léegi docteur Lo xanaa liiru yi mu naan ñan ñooy wahabiya wala mbooloo mu ñuy wax wahabiya amut. Ay wahabiya ngeen, li ngeen di bañ mooy seen sëriñ bi dafa rey ay nit. Te danaa defaat beneen vidéo wane ne tariixa wahabiya ci Sénégal Muhammad docteur Lo mii moo ko jiite, Ahmed Lo. Ndax dem na ca Koweït, ñu ne ko yaay tasaare daxoo Muhammad ibn Abdul Wahab, naar yi wax ko ko ci kanamam te weddiwu ko, te moo fa doon def conférence. Loolu dinaa leen ko indil après incha Allah. Kon ma daaneelee ko foofu. Moom li ñuy laaj mooy ndax ma ngi jàng téere yi. Bu dee jàngu téere yi moom day wax lu mu xamut, te loolu mandargam lee la, wax loo xamut, wax lu du dëgg. Bu dee jàng na téere yi di ko nëbb, mandargam naafiq la. Léegi nag yéen cuuj yi nga xam ne ak mbaam xoox yi ko topp, ñu ngi leen di laaj ndax dafa jàng téere yi nëbb ko wala da koo jàngutoon, kon xamut dara, ndax téere yi moom boo tàppee foo dem gis ko fa. Kon jërëjëfe borom Touba.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.